Ñu jeexalee ko ak mbirum Fallou Fall. Mbirum Fallou Fall en 2019, maa ngi nuyu Abdou Top bi nekk ci Solution TV. Boobu maa ngi doog a ñëw Walfadjri, yaakaar naa di def émission fait divers bi may def ak Sa Ndiogou ak ma jigéen. Bi ma Top ne am na sama waa joo xam ne nee na bëgg nañ nga dénoncer leen benn problème, boobu la ñuy doog a jàpp booy bi. Est-ce que du ci semaine boobu la sax la ñuy doog a jàpp Fallou? Moo tax kër gii ngeen di gis, man Souhaïbou dem naa fa en 2019, dugg naa ci biir kër ga, romb naa daam bi, femme bi fa laa ko romb mu toog, romb fa ay nit yoo xam ne xaw ma leen woon, jàll ci biir kër ga, dugg ci benn néeg boo xam ne maa ngi fa bekk fekk benn xale bu góor boo xam ne mi ngi doon jàppanteeki nelaw. Ma jël waa ji ma àndaloon parce que ci koñ bi la dëkk, moo ma fa woowoon, jël xale bu góor boobu. Ñu traité sujet bi, alerté ci, wax ci liñ ciy wax. Ñu demaat ay 2-3 at, même ki ñëwoon ci man ñëwaat ni ma affaire bi de bëgg naa ñu yëngalaat ko parce que ba léegi sotteegul. Ñu yëngalaat ko ba bi may bëgg a jàpp yoon di tukki, ci la ñëwaat Solution. Maa ngi nuyu Topp, defe naa keroog fa la ko fekk. Waa ji nii affaire bi bëgg nañoo yëngalaat. Ma ne ko amul problème, lépp lu jëm ci cas boobu bu ngeen ñëwee dinañ ko traité. Mais histoire bi niñ ma ko nettalee woon ak nii ma koy déggee, même chose la ñi doon wax di wax. Maanaam seen tànta la ñu wax ni moo mën-mënee seen baay, ginnaaw ba ndey xale yi faatoo, mu jiiñ leen li nga xam ni moom mooy viol, ñu jàpp Fallou yóbbu, ñenn ñi mu génne leen kër gi. Tànta ji nag dégg naa ko wax na ba tudd ci wàllu kër gi, bu doon alal la ma fi bàyyi wala nangam, bu doon damaa soxla kër gi, nee na soxlawul kër gi ndax kër ga taxul mu jàkk. Wax na dëgg, man dem naa fa. Waaye itamit loolu du ay argument. Maanaam bi nga génnee sénégalais yi di la déglu, liñ doon xaar rek mooy ban gynéco wala ban docteur moo bind wax dëgg Yàlla ni dañoo violé xale bi. Nga nag Sénégal, il est temps que mbirum viol ñu maanaam ñu leeral ko. Boo seetloo réew mi, li fi am ci 2-3 at yi ak li fi faatu ci bakkan, li fi tàkk ci marché, liñ fi taal ci oto, liñ fi taal ci kër, li fi dee ci bakkan, li fi làgg ci ay nit, ci mbirum viol la. Ci benn xale boo xam ne daal dafa toog ba mu neex ko di liggéey, gis benn waay boo xam ne autorité la, ay nit profito ci dem complot waa jooju, collé ko motif, siiwal àdduna bi nii dafa siif xale bi ba ay bakkan faatu ci. Ndeke yoo xale bi waxul dëgg. Ñoom ñoo toogaat ni xale bi waxul dëgg, ay nit a ko doon man manee ba mu def lii lépp. Ngeen gis fan yi ay vidéo yu ñuy génne, am xale boo xam dañ koo tëj lu toll ci at ak lu teg. Xale yi ko jiiñoon loolu génnaat nee na seen ndey moo leen ko defloo woon, waaye loolu dara amu ci. Ñu mel ni Fallou ñu bare ngi ci prison bi ñoo xam ni da nga lay dalay naqari wala dalay neex nit ki daal am nga loxo bu gudd wala am nga sañ-sañ wala am nga ay pexe, nga bëgg koo tëj, mënoo koo tëj, nga fexe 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 ba jiiñ ko viol. Léegi foofu buñ ko jiiñee viol, dafa am ñaar ñoo xam ne wala dafa am kenn koo xam ne moom wërta échappé, muy kat ni Souhaïbou kat lii daal sama doom bi yow waaw d'accord, léegi loolu wax nga ko, man weddi naa ko, xale bi dëggal na ko wala weddi na ko, léegi médecin moo ñuy àtte. Mais ñaata nit ñooy dem wuti certificat médical loo xam ne moom kii àtte, docteur bi àtte moom day ñëw rek, kii juge bi àtte day ñëw ni jox nañ ma certificat médical, mi ngi nii, xale bi gaañ nañ ko fii, def nañ ko lii, def nañ ko lii, parce que juge la, dañ koo jox médical boo xam ne nee nañu ab médecin moo ko bind. Dossier Adji Sarr amoon na médical, mais docteur bi nga xam ne Yàlla dogal na ni ci moom la aji ñëwoon wala boog moom lañ bëggoon mu bind affaire bi, dafa bañoon li mu bëggoon ñu def ko ci. Ñaata docteur ñooy def certificat médical ci lu jaarul yoon? Da ngay dégg sax nit ko ñu xosi mu ni ay boo ma defee nangam certificat 21 jours laay wëri, yow ma làq la jant bi. Léegi pour man médecin bi bu waatee soo ay bu ñëw ci moom ni ko damaa bëgg a tuumaal diw, waaye nangam a ngi nii, wala bu ni ko wul nangam a ngi nii, dina am lu mu wax ak moom ba mu defal ko certificat médical. Léegi juge wala procureur wala ak ku mën a doon wala avocat sukkandiku ci certificat médical boobu Pour mën a dëggal viol boobu, wala pour mën a dëggal gaañ boobu, wala pour mën a dëggal tuuma jooju. Wax dëgg Yàlla, man na maa bañ a balaame ki jiiñe viol, balaame kiñ ko def, mais ki dëggal certificat médical bi nga xam ne jiiñaati kese la, kooku moom ay daan yu sévère war naa tegu ci kawam. Bu dee médecin, war nañ koo dégrader, génne ko ci giiru médecin yi, dootul nekk kuy faja ko yor ay perfusion ko yor ay comprimé. Mais mbiru Fàllu, wax dëgg Yàlla, lu metti la, loo xam ne ku ni mettiwul waxuloo dëgg. Mais Tante Diet, wax dëgg Yàlla, man su fekkoon ni man la ak ci fi situation bi toll, conseiller bi ma koy jox muy na bàyyi wax ji. Coow dafa am koñ bi mu amee unanimité laa mën a wax, unanimité ca koñ ba, ñëpp ànd ak Fàllu ci liñ ko teg. Yow soo génnee opposé wu ak di dagg santeeg waa koñ bi, yow sa insécurité ci koñ bi sax dafay daal di taxaw. Kon li ma bëgg ci mbirum Fàllu, li may ñaan daal mooy yàgg nañ fee àtte dossier, àttewaat ko, yàgg nañu àtte mbir, ñu def appel, ñu demaat xoolaat ko, mbir yi génne lu leer. Kon maa ngi ñaan jub jubal jubbanti gii, nañu xool mbirum Fàllu, waaye bu ñu yem kese ci mbirum Fàllu, nañu gëstu ci kaso yi. Bari na ay nit, ay victimes yu fa nekk, ay nit yoo xam ni dañ leen a jaay doole dugal leen fa. Te ñi leen jaay doole dugal leen fa, ay doomu aadama lañ yoo xam ne seen bakkan bi la ñu topp ak am ay xame, topp ay branlon ba jël doomi jàmbur sànk ko ci dara. Pour man nag loolu war na fee li nga xam ne mooy jeex. Jërëjëf mbokk yi, lii la ñu indi woon. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen. Xam naa jox leen ab dig rek, incha Allah, ba beneen jamono ñu àndaate yéen ci beneen jataay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.